Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Codice della Strada, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen ziar. Tey ñu ñëw eggale vidéo bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon keroog, doon expliquer naka ngay installer application Sendwave ak nooy defee enregistrement yi, maanaam bindu ci Sendwave ba mën a yónnee xaalis. Mais desoon na, ndax il faut que tamit balaa ngaa mën a envoyer xaalis, carte Postepay, carte banque, carte Postepay bi nga xam ne moom ngay utiliser pour mën a envoyer xaalis, fi nga xam ne fa la ñu war a tibbee xaalis bi, nga configurer ko ci application Postepay, configurer waale ko tamit ci application Sendwave. Bu ko defee, booy def tout ci commencement, boo ko defee loolu lépp, li ci des day automatique, doo sonn. Léegi ñu war a commencer mbir moom ak tamit nooy envoyer xaalis bi tamit. Pour configurer carte bi, habiliter ko ba nga xam ne da nga mën a envoyer xaalis, da ngay dugg ci application Postepay, application Postepay bi, nga bës ci bouton jëmi carte bi ci boppam. Boo duggee ci application bi, nga bës carte bu ñuul bi. Boo bësee carte bi, mu ñëw, nga bësaat carte bi comme fii. Boo ñëwee, nga bësaat carte bi, mu jox la fii nii. Xool leen nu mel bu baax. Fi ñu def ricarica automatica, addebiti diritti SEPA, déedéet. Bu ñëwee fii, da ngay wàcce, da ngay défiler page bi, di ko wàccee, wàcce ba ci suuf. Boo demee ba ci suufa suuf, nga gis fi ñu def "Scegli le categorie su cui la tua carta sarà abilitata agli acquisti online". Léegi li nga bëgg carte bi mën ko def, parce que carte bi mën ngaa choisir li nga bëgg mu koy def ak li nga xam ne bëggoo mu koy def. Yow, bu fekkente ne sa carte configuré woo ko pour nit man cee jënd dara ci internet, boo ko defu fii, ku jël sa carte bu doon jënd dara du dem. Kon boo ñëwee fii, fi ñu def dodici dodici, man dama activé woon lépp, mais bu la neexee nga xool yi la intéressé woon, nga dindi ko. Gis nga li dodici yaa ngi ni, mën ngaa choisir yëpp yi nga xam ne soxlawoo ko. Léegi ñun tey li nga xam ne moo ñuy intéressé ñun mooy trasferimento fondi, mooy transfert xaalis, comme Sendwave ni ñu ciy transféré xaalis. Lii feeg mi ngi mel nii, doo mas a envoyé xaalis par Sendwave, du mas a dem. Léegi nag yow, li ngay def mooy da ngay cliquer ci cercle bu weex bi mu bleu, nga def ko comme nii. Gis nga ni mel. Après, bu ko defee, nga def salva ci kaw. Salva ngay bës. Boo defee salva, dina la laaj nga confirmer, nga dugal sa, bu fekkee par empreinte ngay configurer, ngay confirmer, nga def sa empreinte comme nii. Bu fekkee du empreinte, li lay indil, nga def sa code poste ID, code poste six caractères lay doon. Boo ko defee, après nga def conferma ci suuf. Après, ça y est, léegi nag autorisé nga pagamento yi ak transferimento yi. Léegi li ci des mooy nooy configurer application bi nag ci carte bi, noo koy dugalee ci application Sendwave pour mu xam ko. Waaw, léegi nag nii boo ñëwee ci application bi, nga dem ci waa ji ci kaw, mooy li ndaw li ci kaw, nga cliquer ci. Boo ci cliquer, mu indil la page bi, nga dugg ci information de paiement. Gis ngeen déjà daf la dessiné ab carte sax fii. Information paiement, boo ci duggee, lii yëpp li ci am solo mooy boo duggee fii te mu sofee configurer carte, fii ngay bës ci bic bi. Boo bësee bic bi, yow boo duggee, xoolal bic bi rek. Yow boo duggee ci bic bi, nga daal di composer numéro carte bi fii ci kaw. Carte Postepay bi, 16 caractères yi ngay bind fii. Date bi nga xam ni moom la carte bi jeex ci fii, carte numéro carte Postepay fi ñu ko bind ci suufam ci côté droite, ci ndeyjoor, date baa ngi fa. Par exemple, bu fekkonte ni ci mois de mars 2025 lay jeex, 03 25 lay doon, 03 25. Boo defee, boo bindee rek, boo laalee fii, commencé composer 03 25, moom dana la ko defal, dana def 20 03, def barre, def 25. Fii code de sécurité, nga def code bi nga xam ne moo ne ci ginnaaw carte bi, ñetti chiffres yi ne ci ginnaaw carte bi yu mujj yooyu ngay def, ñetti chiffres yi ñu ber ci pegg bi te mujj moom ngay def fii. Fii nga def sa adresse kër, via ak numéro via bi, cap bi, non, via bi ak numéro via bi jeex na. Fii nga def fi cap bi, mooy code postal, poste code, cap bi ngay def foofu. Fii nga def commune bi nga xam ne ci nga dëkk ci Italie. Bu dee Brescia, nga def Brescia. Province bi nga def ni province bi fii. Boo defee nii, boo bësee fii, da lay jox liste province yi nga xam ne ñoo am ci Italie, nga choisir bi nga dëkk. Boo ko choisir ci liste bi, gis nga lépp complet na, nga soog a def enregistré. Waaw, boo defee enregistré nag, enregistré na carte bi. Ça y est, carte bi booy enregistré fii nag, dana laaj ay code ak yooyu, nga dugal ko, dugal li ñu la laaj lépp. Après, boo ko enregistré pare, ça y est, nga delluwaat ci application bi, léegi mën a def sa envoi bu njëkk. Fii nag, comme ni ma leen ko expliqué woon keroog, bu ngeen di dugal code promotionnel bi, da ngeen xoolaat sama vidéo bu njëkk, expliqué naa noo koy defee ci fii. Bu ko defee nga mën a gagner 5 euros. Boo ñëwee fii, Da ngay dem ci nom du destinataire, ki nga xam ne moom moo war a recevoir xaalis ci Sénégal. Boo bësee fii, daal di bind turam. Boo bindee turam rek, dangay gis ni dana indi ci répertoire bi seen numéro fañ nekk, numéro kooku, numéro yi nga choisir ba gis numéro bi, daal di koy sélectionné. Comme man dama def Moha, mu indil ma Mohamed Seck ci kaw, moom laa soxla woon. Ma daal di bës Mohamed Seck, mu daal di koy sélectionné. Gis ngeen, jël na ko. Léegi ma ñëw fii ci suuf, bind somme bi nga xam ne moom laa war a def. Bu dee par euro, euro bi laa bëgg a envoyé, comme ma am sama benn 50 euros war ko envoyé Mohamed Seck, dama ñëw fii bind 50 euros, mu daal di may wax ñaata lay nekk ci CFA. Su fekkente ne xaw ma ñaata euro laa war a envoyé, mais xam naa CFA, comme nit woo ma ne ma envoyé ma 35 000 te xaw ma ñaata la ci euro, damay bind fi 35 000 rek. Bu ko defee moom dana ko defal euro fii. Bu ko defee ma def envoyé ci kii bleu bi. Su ma defee envoyé, mu laaj ma confirme, parce que moom léppam day wóor. Bala nga envoyé, da lay laaj d'abord: yow 50 euros nga bëgg envoyé, 50 euros yi fan la koy jëlee? Ci carte bi nga xam ne mi ngi jeexee numéro yii nii. Somme bi lay doon Mohamed Seck bi ngay envoyé, lii lay jot. Bu fekkee nii la, lépp normal na, nga def confirmer le paiement, le virement. Boo confirmer le virement, mu indil la mot de passe, nga def mot de passe su application bi nga defoon ba ngay tijji application bi. Après daal def confirmer fii, confirmer. Boo confirmer, léegi li des mooy autorisation banque bi. Banque bi Postepay nekkul ni ku ñëw rek mu jox la xaalis, il faut mu autoriser la. Autorisation yow yaa koy joxe. Boo bësee, boo cliquer fii ci OK bi, mu daal lay yóbbu ci page bi. Mais d'abord page bi da lay expliquer nii rek ci kaw fii nii. Ci kaw am na benn icône, gis nga li feeñ ci kaw, nga xam ni PP da lay wax ni boo défilé page bi nii, comme ni ma def nii, ah, da nga gis lu mel nii. Xool leen, Postepay pagamento e-commerce. Boo cliquer ci pagamento e-commerce bi, mu indil la page bi ci post, ci application bi. Bu ñëwee, nga war a def autoriser pour autoriser pagamento bi. Boo defee autoriser, mu indil la fii fi nga xam ne fi nga war a def sa post id, nga bind post id bi. Boo ko bindee, def conferma. Boo defee conferma, bind def conferma, après mu ne autorisation eseguita, kon dem na. Léegi boo demaatee ci application Sendwave bi, xool ci suuf, da nga gis ni Mohamed Seck ci le 26 novembre di tey envoyé nañ ko 50 euros, muy 32 655. Boo ko wooyee dana ko confirmer incha Allah. Di leen ziar bu baax a baax, di wax ni vidéo yaa ngi noonu, man ngeen ko aimer, commenter ko, lu leen ci jaaxal bind leen ko ci commentaire yi. Bu ko defee suñu amee réponse bi dana leen ko indi incha Allah ci nu mu gën a leere. Jërë ngeen jëf, ñu leen di nuyu lu baree bari, ba beneen yoon.